Tissu yu rafet yi muy jaay yëpp, tey moo ma habillé, di ko jaajëfal bu baax a baax. Xam naa tout à l'heure di ngeen am son numéro de téléphone. Donc ci noonu aussi, Cheikh Bou Diop, madame Traoré bu Lonase mu ngi lay remercier bu baax a baax, di kontaan trop ci waxtaan bi. Mouhamed, ma bàyyi leen ngeen wéyal.
Ay ca mu ngi noonu, nee na ay sax xam naa dañuy nuyu rek Serigne bu Bekkaay Kunta bu bari ñi sa xarit, mu ngi bëgg a dugg sànq ba léegi, tabaarakalaahu, di sëriñam itam, sëriñ bu Kunta bu ndànk tamit noonu, sëriñ Abdallah Kunta, ñoom ñëpp famille yaa Seyda Habsa Fall, ñoom ñëpp kenn nelawul, ak famille Ndiogu Fall. Xam naa dañuy dellu siwaat rek ci yow. Balaa ñuy dellu si nag, dama bëggoon nga joxe ndigal Cheikh bu daal di bégal nit ñi. Waa Ndiassane kenn nelawul, du xalifa ba, du porte parole, du kenn, ñoom ñëpp a ngi déglu. Bu ñu demee ba ci kanam it, bu ñu sañoon Papa Abdoulaye Mbaye Peex dina dugg, ndax sànq ba léegi yaa ngi doon wax ay histoire yoo xam ne nee na bëgg na dugg gën ko leeral. Bu ñu ko mënee dugg rek, incha Allah. Ay ca Cheikh
Baal ma, balaa nga dugal Cheikh bu, xam naa suñu papa pour mu vérifier loolu, ndax man ma ci dimbali. Li ma waxoon ci Dammeel Birima bi ko maam Cheikh bu naa ma ñaanalee, 1809 la toog Dammeel ba 1832, waaye mi ngi toog Teeñ da Bawal 1813 ba 1832, ginnaaw bi mu fa jëlee ci Yaasin. Après ñu seet.
Macha Allah, ayca bu ko defee nga daal di ñu bégal, ñu daal di dellusiwaat ci cheikh bi.
Bushraka ya qalbu haza sayyidul umami yonnen.
Ñëwal nii, sallallahu alayhi wa sallam.
Bushraka ya qalbu haza sayyidul umami, ku doon nelaw na nga yeew, ñëw nañ ci sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa hadi qadratul muxtaari fil xurumi, wa hadi rawdatun arraay zahiratan, wa hadi qubbatul qadraay kal alami, wa minbarul mustawa booy way wayal sayyiduna Muhammad, wa minbarul mustawa haadi wa xujratuhu wa saxbuhu wa baqiun dairun bihimi. Maami kunte ya neena bakkan ba tawatal fii loo fi ñaan tey dana am. Fatib waxib an xumamin kunta taxmiluha wasaltana kulla man tarju min kërami ya sayidi. Ëllëg yowmal xiyaam bu nu dekkee, yàlla na nu dajeeg sayduna Muhammad. Yaa saydi ya rasulallahi xuz bi yadi, fal abdu dayfun wa dayfullahi lam yudami. Yaa saydi ya rasulallahi xuz bi yadi, fa bahru juudika mawrudun li kulli zami. Yaa saydi ya rasulallahi xuz bi yadi, yaa man li qaasidi amnun min annihami. Yaa saydi rusli yaa man dayfu saaqatooy yabitu fil amni fi xayrin wa fi niami. Ku sopp borom barrière or ba ca Madina, nel ni say baaraam. Muhammadun ibnu Abdullahi nel na may daan sal ahlu makkata, laajal makka yow loolu da leen ni woon maa di yónneen makka bañ ni déedéet. Muhammadun wàcce weer waa makka tey xool xadir taxaa fawqa sayduna Muhammad, yëg na kaw asamaan. Jàngal ma suuratul Isra kon nga gis loolu. Lamiinu ànd na ak Jibril di xotti ci leer, nu dem ba sidrato, Jibril des fa cay loolu. Keroog la sayduna Muhammad jàll waxtaan ak borom asamaan, wàññil nu fay julli. Moussa seede wen loolu. Mu del si màkkata nuy weddi Ababakar naan sa dax taqat xulta xaqan, seede leen loolu. Laajal suraaxata ba mu àggee ci leeri rasul, mu wan ko mbir yu mag, dafa jooy daa di nërmeelu. Keroog suraaxata jommi na, ma nga naan lamma nazartu ila anwaarihi sataat baleer ga dee jolli, gëmm naa mënuma koo xool. Seyduna Muhammad moo toj Badar, toj na Xaybar, toj Uxuut, toj Xunayni, rasulallahi toj na Taif, seede leen loolu. Xat-xaratul kudri yónneen moo ko toj, toj Suwayq, toj na Yamma mata ba mu toj, seede leen loolu. Wa mawtatun xaynu xaa un toj na leen, toj Tabuuk, moo tijji Makkata Safwaan daa di nërmeelu. Bawaadu Seyduna Muhammad toj na ko, toj xandax Banu Suleymin wadaana mokk na bekkaay tey nga giñ loolu. Wallahi tallaahi giñ naa man ni yónnee nay daan te mooy ki nu yaram mu bu nu sonnee ba mar Fasal xuraysata te nga laaj yaxut ya fii woon rasuula leen duma ba nu jooy daa di nërmeelu. Naziru mustallaha ak xiiru xaadama naan rasulu wàcc na daan na seede leen loolu. Gis nga Badar gu mag, Babacar ak sa Abdu noorangu woon di garde tant ba, est-ce que dégg leen loolu? Keroog la Omar joxe ndigal naan dóoral nu tuub mbaa ñu dee ñun ngaa yi Mamadou nooy daan seede leen loolu. Ousmane wuute na ajaban Yàlla moo doyug waar bintu rasula tax Ousmane wuute woon loolu. Aliyun ibnu Abi Talib gawar gi fi woon moo rey Walid Badar daan na seede leen loolu. Ku yaakaar Seyduna Muhammad ëllëg mu jàll la defal ni ñu màggal borom barrière or ba ca Madina. Ku mën a way na nga jéem def bayit ci moom ndekete yoo sunu waajeey ku sakkanke Yàlla la neex mu def la ngay njiit yëppi boor lépp lu baax mu def la général ku sakkanke. Yusuf ci taar moom ku mu maaseel yi moon na la ndekete yoo ki ko ko jox mooy ku sakkanke. Jullil ci moom Yàlla ko santaane nan ko def ku julliwul do mën a dëkkandoo ku sakkanke. Almar'u ma aman ahaba yowmal xiyam bu nu dajee yal na nu dëkkandoo ku sakkanke. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan waha kaza kaza nu jabaawo yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Law naasabat xadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami. Kooko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex na ci way, neex na ci jëf, neex na ci xalaat. Naa damay tëb laaj yi, dama bëgg am koo xamante ni sànq ba léegi nee na xam nga lu neex mooy mboolem ku sant Kunta ñi ma miin ñu ngi may bind ay message, kenn nelawatul. Ma bëggoon xam kan mooy Cheikh Bou Mouhamed, ñoom ñëpp loolu lañ bëgg.
Fa tabarakallahu, di nga ma baal rek ma ramassé ko ndax yoon day am yoon. Maa ngi bégit ci plateau bi ni ngeen ko defee ci penc mi. Penc mi ku ne day wax sa xalaat, bu nu ñibbee ñëpp mën koo jariñoo. Fa tabarakallahu, maa ngi ciy bég ndax njàngale bi ci nekk man duma xeeb bërëbu jàngukaay, te lii ngeen di def dafa am solo te àddina moo koy seetaan. Te dund gu amul njariñ baaxul, mooy nga génn àddina bàyyi woo fi dara wees la mën a roye, te lii ngeen di def yeete la. Kon sunu xol sedd na. Maa ngi lay tontu ci loolu. Maa ngi yamoon ci maam Cheikh Bouna Ama bi mu dugg see Kajoor. Na nga xam ni foofa la mbir yi commencé, mu dugg Ndar nag. Jël fa ku ñuy wax maam Roqaya Kumba Chérif, ginnaaw bi mu jëlee soxna Pëya Fay. Soxna Roqaya Kumba Chérif moomu Kumba Aysata Taal moo ko jur. Kumba Aysata Taal bàjjenu maam Cheikh Omar la. Mu jël ko moom maam Cheikh Bounama, am ak moom maam Cheikh al Bekkaay mii taawam. Fa tabarakallahu, am ak moom am di mi des ci pom lebar bi ci Ndar. Kon gis nga mbokk mi ngi ñëw. Ah, pont boobu moom la ñuy tuddee pont Lebar. Mu ngi nekk Ndar fa tabarakallahu. Muy ñëw nag ba agsi biir ndànk ginnaaw bi mu demee jaale ji sëriñam. Parce que bi daf fi njëkk a toog jël maam Paye Fay am ci ñaari doom dem jaali Cheikh Sidi Muxtaar. Keroog la wax ni képp kuy taalibe Cheikh ñëwal nga jaayanteeg Cheikh Sidi Mouhamad. Mu nekk xalifa Cheikh Sidi Muxtaar. Moom Sëriñ Tuubaa tuddi na ko ci Masalikul Jinaan. Wa cheikhina al xalifati al muayyadi bil qaqi min rabbil wara Muhammadi. Kooku moom mooy Cheikh Sidi Mouhamad. Cheikh bu naa ma wax ni ñu jaayanteeg moom. Bi mu ñëwee nag indaale maam Roqaya Kumba Chérif, jël fi tamit ku ñuy wax soxna Coro Diouf, waaye ci la jëlee soxna su baax suñuy wax maam Makoddu Diop. Maam Makoddu Diop nag moo jur Zeynul Abidin ak Cheikh al Khalifa, waaye moo jur Cheikh bu Mouhamed sama turandoo. Foofu lay duggee ci sa laaj.
Macha Allah.
Cheikh bu Mouhamed bi maam Cheikh bu naa ma créé ndànk en 1800. Magam bu ñuy wax Cheikh bu Mouhamed dafa jóge ca Algérie, ni ko ñun mbokk yëpp a ngi jooy, danoo wax ni pour nga ñëw duñu la fi bàyyi nga fiy toog. Moom xam na li ko sëriñam wax te xam na ni mooy am, waaye gis nga teggin mooy ci lii ngeen doon wax ci yar. Jikko ñaar la, bu rafet ak bu ñaaw. Fexeel nga tànn bu rafet. Seydina Asan nee na bàyyam Seydina Alioune nee na ko li gën a rafet.
Ci gën a rafet mooy jikko ju rafet. Ustaad rawal xasanu an abil xasani an jaddil xasani inna min ahsani alxasani xuluqul xasan. Kon su fekkente li kële yaruñu ko woon, dafay xëqanteeg magam. Waaye deful loolu. Daf ni ko: sama mag, man de dama la doon ñaan ci sa kilifteef nga toog, su nawet bi daanoo rek ñu dem. Bi mu toogee, mag ji Yàlla moom ko fa. Mag ji génn àddina, mu daal di koy rob, daal ni ku denc sa mag nag mënatoo dem, doo ko fi bàyyi. Kon la ko sëriñam waxoon am na, li ko magam wax am na te ñaawu ci. Mu toog fa nag, fa tabarakallahu, def fa lim fa def, yar leen ci dëggu, ci diine, def santaane yoon ci Yàlla Muhammad. Yëgal ni tarixa bii ñu nekk mabniyatun alal kitaabi wa sunna, ci lañ ko sos, téere Yàlla bi ak sunna si yoon ci Yàlla Muhammad. Fa man xaalafahuma, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na fa laysa minna, nee na ku mooy ñaar yi rek bokk ci tariqatul qadiriya. Moo tax yenn say bu coow baree doo leen ci dégg, mais su jëf rëyee ñoom la, te nangul nanu ñëpp. Fa tabarakallahu, bi loolu amee nag, mu nekk fi moom maam Cheikh Bouna Ama di yare ci diine, di yare ci diine. Comme Cheikh Bou Kounta nga ma laaj sama turandoo nag, mu gane àddina ci ginnaaw papaam. Bi way juram di waaj a génn àddina, la woo maam Cheikh al Bekkaay ni ko: sama soxna sii ñuy woowee Makoddu Jóob, am na ko ne ci moom ku ganeegul àddina, góor lay doon. Su ganee àddina na nga ma ko tuddeel sama mag ji jóge woon Algérie tama rob ko fii, muy Cheikh bu Mouhammed. Waaye su fekkente ni gane na àddina, dénk naa la ko, ndax taaw mooy baay, bu ko kenn sonnal, na jàng nag li mu war a jàng, waaye nag waajal nañ ko. Ki ñu waajal ci kartanu Yàlla mooy Cheikh bu Mouhammed. Ni ko bu fekkente ni dem na di jàngi, njàng ma dëgër, na nga ko bàyyi te xam ni li koy jàngal dina ñëw. Xaritu xadar lay doon. Xadar mooy kooku ngeen dégg ñu naan waliyu la, ñii naan yonent la. Ah, te Seydi Hadji Malick wax ni xul innahu saalih. Waaw, ndax saalix moom waliyu dina baax, te di nga gis ni yonent dana baax. Kon neel ku baax la rek. Bi mu xamante ni Cheikh bu ganee na àddina, magam da koo teel a yóbbu, parce que éducation avant tout, waaye tamit wut xam-xam avant tout. 7 ans la ko yóbbu gànnaar ci benn naar bu ñuy wax Mouhamadul Azri. Bi mu demee, dafa mel ni ku mënul woon a wax. Moom suma turandoo toog ci daara ja, bu ñuy wax ak moom du tontu. Benn bis nag la tontu. Sëriñam daf koo def ni ñuy def ndongo daara, taxaw gëtën ko, dat ni ko jàngal. Ku amoon njañ la, mu daa di xëcc ci sëriñ bi ndànk ni ko: góor gi, maa ngi lay wormaal, bañu maa jàng, waaye mënoo maa jàngal. Sama bàyyi nee na ma ki may jàngal dina ñëw. Muhammad Wuld aw gaal daal di bind maam Cheikh al Bekkaay ni ko: kii dama bëgg nga ñëw jël si ko, ndax li ma seetlu ci moom, bu nit ñi nelaw du nelaw, toujours mi ngi nekk ci fanaanoo di jaamu Yàlla, te xale la moom, dañ ko war a jàngal, mais maa ngi koy dégg su dee naafila dafay tari alquran ju leer, te soo ko laajee mu ni mënul wax. Kon man dama bëgg nga jël si ko. Maam Cheikh al Bekkaay nag daal di koy jël, ñëw jaar ak moom feneen. Comme ñun kër gi dañ ñuy tere nettali yenn yi, parce que jubluwuñ ci wane kéemtaan, dañoo xam ni Yàlla li mu mën a maye yaatu na. Te nun suñu sëriñ daf ñoo digal ni bu ngeen may ziyaara, bu ngeen waxee seen soxla ba noppi, na ngeen ci teg charte, na nga wax ni bokkaale wu ñu dara ak sa borom, teguñu kenn ci palaasu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku gëm sa barke lanu. Nee na képp ku ko def sa aajo dina faju. Maam Cheikh Bou Kounta ci gàttal nekk fa. Bi mu ñëwee nag, ñu dellu si ko ndànk, maam Cheikh al Bekkaay jaar ak moom feneen, lépp luy xam-xam mu xam ko, waaye muy wéet di toxu, fu nit ñi nekk du fa nekk. Ñi nar a baax, gis nga ba ñu nekkee xale, moo dal sayyiduna Muhammad, alifa nuska wala ibadata wal xalwata tiflan, bi mu nekkee xale. Wa hakaza nujabaaw, ñi nar a baax ñépp ci foofu nga koy xamee. Muy toxu nag, dem na fu ñuy wax Baañ, dem na Dakar Doj, dem na kër Njobbo Binta, dem na Guy Suux, dem na kër Gumba Fam, dem na fii ci doju Ngor, dugg fi xelwa, dugg na ko Kandam ci wetu jam ñaajo, dugg na ko Mbéy fii ci kër ci Abdou Karim dem, waaye di ñëw ba wax fu ñuy wax kër Yoro Sadio, mi ngi ci tund Maam Xaali Amar Fall. Bi nu agsee kër Yoro Sadio nag, Yàlla wan ko Njaasaan. Ci sama turandoo nag di tegg tànkam jubal Njaasaan rek, dégg benn baat bu ni ko: aljaaru qabla daar, dëkkandoo balaa ngaa wut kër. Mu ni tànn naa Yàlla muy sama dëkkandoo. Ni ko fanta jaaruna fa ni'mal jaar, yaa xayu yaa xayumu yaa jabbaaru, yaay sama dëkkandoo, waaye yaay ngën gi dëkkaale, yow suma borom, yow yaay aji dund faw. Cheikh Bou Kounta nag toog Njaasaan. Bi mu toogee Njaasaan ci 1883, nekk fa nekkin woo xamante ni yéeme na. Yëgal ni suma turandoo 1883 ba 1914 mësul génn Njaasaan. Te lépp fa la ko fekk si. Wax naa ko ci benn way, lii di unité africaine ba intégration africaine. Moo ko njëkk a def ci réew mi, ne leen Cheikh bu wàcc nga. Waaso yëpp mu boole leen, boole ca suturaal na leen, daan tere it ku xas moroomam, ne leen ko Cheikh bu wàcc nga.
Maa ngi lay ñaan ci sa barke tërandoo nga def ko air way moom, boo ko bëggee daanee rek laaj ko tërandoom, da ngay gis aal bi ci saa si ni muy yëngoo ci dënn bi. Dama bëgg nga def ko way.
Fa Tabarakallahu, kenn ku nekk ak ki tax nga tal ko. Damay jàng ca Ndar, benn soxna moo ma ko wax, macha Allah, maa ngi koy ziyaara, naan na mu daat ni ma Cheikh bu Jóob, ma ni ko naam, mu ni kenn ku nekk fi nga labe moo xóot ci yow. Li bon mooy ñaawal yëfi jàmbur.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni yaa ngi ci diine, nga dégg koy wax baatu laa ilaha illallah, nga attan koo xas, yow li ngay tuddoo du diine. Oustaz, dinaa ci profité wax la ni xaadir bu doon tiijaan, murit bu doon laayeen, waa cene ba boo xamante ni doon na ñaseen, dolliwul dara l'islam.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lii dolli l'islam mooy yëfër bu tub.
Dëgg la, dégg naa dëgg, dëgg la.
Te tariixa dafa mel ni garabu màngo. Su demee ba màgg ba meññ ba ñor, bu ma ci daggee doom lekk, njaayeen ba dagg doom lekk, ku ni sa morom maa la dàqale, da ngaa salit rek, waaye garab gi génn la.
Wallaay ndeysaan.
Sama turandoo nee na muridanaa yow sama taalibe, fa lay njëkkee door laa wax ni mu def Njaasaan. Muridanaa yow sama taalibe, kun aabidan, nekkal jaamukatu Yàlla. Wanaasikan, te nga sóobu. Mustamsikan bi xablillahi lbaani, ngoyal ci buumug Yàlla gi dul xonciku. Déggal jàngale bi. Mu ni falaa tumayyisan, bul ma teqaat leel kenn. Wala tufarriqan, mbaa nga may ràññaat leel kenn. Ibada rabbil xalqi wal akwaani, kenn ci jaamu Yàlla yi. Sama turandoo nee na bu ko teqale. Nee na man xaala laa ilaha illa allah fa kun lahu awnan bila istixzaan. Nee na koo gis mu wax baatu laa ilaha illa allah, sama turandoo nee na ŋàbbal ko ay bagaasam, na nga nangu mu exploité la. Ñu ni ko lu tax? Mu ni baat bi mu wax moo la itteel, muy laa ilaha illa allah. Diiru 1883 ba 1914, Cheikh Bou Kounta mësul génn Njaasaan. Lu mu soxla rek ñëw na. Tey jii li lay wan baatinam dinaa la ko wax. Ku ne xam na ni man lii may def du suma métier. Tagg yonent bi mooy suma métier. Waaye bi ma koy tàggu 1914 la génn àddina, te mooy sama sëriñ. Dama ni ko maa ngi dem waxtaanal la. Danaa yóbbu bay bu mii di caat, moom mooy way. Baatinu way bi tey ci bay bu la dugg, nekkul ci man. Noonu lay jàngale.
Macha Allah.
Ku ma toog sax xam ni yëguma way. Itte bi ma ñor tey mooy xamle ko moom suma turandoo. Bi mu fa ñëwee, xoolal lii ma lay wax ci wàllu métissage. Bambara ñoo moosi ma nga Njaasaan, daafi ma nga fa, turka ma nga fa, mayga ma nga fa, mandinka ma nga fa, senefo ma nga fa, kaado ma nga fa, soose ma nga fa, jula ma nga fa, kuñaaji ma nga fa, balanta ma nga fa, saraxulle ma nga fa, buur dawme ma nga fa, koroboro ma nga fa, boobo ma nga fa, nayi tumbuktu ma nga fa, kiisi ma nga fa. Intégration africaine ak unité africaine. Mu nekk fa nag, bi mu xamante ni sanc na Njaasaan, li mu njëkk a tabax mooy daara. Les écoles avant les mosquées. Bu ngeen jàngul Yàlla ba xam ko,
Arifuni.
naka ngeen koy mën a jaamu?
Arifuni.
Mu ñëw nag tabax école yi moom suma turandoo. Bi mu tabaxee école yi, wut ñu koy jàngale. Kenn ku ci nekk mu am fu muy jaar ak yow. Yàlla may na ko loolu. Su ngeen déggee ñooñu ñuy wax dañ leen a sol, bari na nu Njaasaan. Te mësu ko doxe, mësu ko waxee, moo ko force tranquille. Ki Yàlla may dëgg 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 du cëppi cëppi ci kaw nit ñi.
Déedéet, ku rek toog.
Ku mu gis da lay def ni boppam. Borom Njaasaan noonu la meloon, ku yaatu dënn la. Defar na ay nit ba tey. Te fekk dañuy am soxla, nga di ko man de dama nekkoon taalibe diw, waaye dama bëgg ñëw daa di jébbalu ci yow ngir li nga ma wan. Mu ni ko déedéet, jàppal fi nga jàpp, du tee ma fasanteeg yow kóllëre. Def na ko yooni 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 yoon. Ñii ma lay wax, kenn ku nekk da ngaa ñëw, am na koo xamante ne da nga koy jàngal, mais am na koo xamante ne da nga koy sol. Jublu ci karama de, dinaa la wax lu tax. Stratégie bi mu doon doxee. Dafa am ñoo xamante ne seen làmmiñ mënta fecceeku ci làkk yi ma la wax. Alquran dafa diis. Yàlla baaxe ko mu sol leen ko, sol leen funoon yu bari. Dinaa la ci wax rek kenn pour ñu comprendre. Modibo Keïta, moom mooy maamu général Keïta bii ngeen déggoon mu nekk armée. Lu ma lay wax rek mën nañ koo laaj ku mu ko wax kuy dund te yàggul, mais jàngale bi laa lay wax. Dégg ndigal ba mooy yar. Bi mu leen yare seen ruu la defar. Moo tax ku mu ci wax doo hésiter. Commandant de cercle moo ñëw Ndiassane di seet borom Ndiassane, mu ni Modibo demal wax ak moom, te Modibo jàngul anibe. Modibo hésité wul, dem rek làkkantee commandant de cercle tubaab, daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag Ndiassane di ko yéem, Daal ni Modibo mii nga xamante ni mësta jàng, tey jii muy làkk tubaab. Borom Ndiassane daal di koy yëg, sama turandoo, daal ni am naa kersa, teg ngeen ma gàcce. Ñu ni ko lan nga tuddee gàcce? Mu ni amu leen dara lu ngeen di naw ci Modibo lu mooy Modibo mën na tubaab. Bisu it mu ni ko ana Modibo? Mu ni ko maa ngi nii. Mu ni ko jógal nga tari alquran. Muy bàgg tari Baqara ba Naas, nekk na alimu kulli fannin. Booba Afrique occidentale française moo fi nekk, AOF. Lettre yi daan dem, Modibo moo ko daan bind, yi daan ñëw moo ko daan liir. Ànd ak nag nekk góor gi Mayib Ba, góor gi Issa Ndiaye, góor gi Bekkay Ndiaye Moustapha, góor gi Alpha Dramé, ñu nekk ci daara ji di jàngale funuun yépp. Fa tabarakallahu, ñii ma la wax, kenn ku ci nekk ak fi la borom Ndiassane teg. Ku fi nekk nekk gouvernement, respecté woon nga borom Ndiassane. 1883 la toog Ndiassane. 23 octobre 1886, benn lettre élogieuse la ko gouverneur du Sénégal bind, gërëm ko. Mais nga déglu lan la koy gërëmee. Di ko gërëm ci service yi nga xamante ni moom toujours mi ngi koy rendre Kayoor, mais mi ngi koy rendre Sénégal. Waaye wax bi ko bi ma ci gën a ñor, ma tànn ko rek, mooy ces talibés n'ont jamais soulevé des difficultés à l'administration. Mais ku ñu yarul mënoo loolu. Koo fekk kon muy def njombe, koo fekk muy saaga sëriñu jàmbur, waatal ci màggug Yàlla ni du taalibe borom Ndiassane. Respect dafay commencer ci yow. Yonent Yàlla Muhammad nee na dee leen wax ak nit ñi ci seen niveau, dee leen leen wax lu ñu mën a dégg. Xam nga lu mu ci teg? Ndax bëgg ngeen ñuy saaga Yàlla akub yonentam? Kon kaddu dañu koy wodd. Mu jàngale loolu moom borom Ndiassane. Mais xoolal ñii ma lay wax, ci wàllu jikko lay wax de. Indi na fa maam Baba Diaga Diop, dama lay limal ñenn ñi rek: Ibra Fatim Sarr, maam Medoune Diop, maam Amadou Xaar Diop, maam Amad Farimata Dia, maam Sanusi Noba, maam Sadio Si Maxa, maam Alpha Dramé, maam Abdou Karim Dem, maam Malamine Senghor. Ñii ma la wax ni kenn bokkul ak sa morom xeet, mais mu tasaare leen biir Sénégal, ñuy jàngale alquran. Ci stratégie borom Ndiassane ak ci doxalinam, fépp foo gis gaar ci Sénégal, borom Ndiassane am na fa kër, samp na fa ku ko fa toogal, waaye ka ko fa toogal dalaa may kër gi ngay jàngale alquran, di jàngal say taalibe alquran. Waaye xoolal éducation bi ma lay wax. Bi mu fi dundee 1883 ba 1914, képp ku mu mayoon kër, yaa tax ñu xam ni dalaa may kër gi. Dañoo indi kayitu kër ga, ñoom taalibe yooyu daal ni sama sëriñ de daf maa mayoon, waaye li mu def ci man, man it sama ngor jomb na may jël lii, jël naa ko, mayaat naa ko njabootam, ndax bi ma ñaanalee am naa lu ëpp loolu.
Allahu akbar.
Xoolal esprit partage boobu ma lay wax. Li ko Yàlla mayoon ci teraanga, kenn xamul nan la toll. Looy tudd rek gétt la ci am. Looy tudd gétt la ci am, géttu gëléem, géttu nag, géttu ba ci Baba Njoli yi muy maamam moom la waroon. Li mu ci amoon, amoon na 15 000 Baba Njoli moom borom Ndiassane. 1914 mooy xaw ma nu ngeen koy tuddee, voiture, mooy ñaari fas yi nga xamante ni moom la tubaab yi daan takk. Boobu ku ko am, am nga oto. Calèche borom Ndiassane, calèche, ñu baal ma, jërë ngeen jëf. Borom Ndiassane amoon na ko, am cee yu baree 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 bari, ba pare jubóog ñëpp. Gis nga alal jooju ni mu bare, ci lalu ban la daan tëdd, ñu wulli ay der teg ko ci. Borom Ndiassane ci la daan fanaan. Bu xëyee mu ngi xool nit ñi fu seen àlliwa toll, mu ngi xool fu seen àlliwa toll. Lu ci nekk dafa wut ka ca gën a aay, nga ñëw di ko jàngale, ñëw di ko jàngale. Mu xëy di leen xool kenn ku ci nekk fan la àlliwam toll. Àllarba bu jot mu rayal ndongo yi ay nag, rayal leen ay baa banjoli pour encourager leen ci seen jàng. Àllarba ci midi la fête gi commencé, alxamis ba àjjuma ci suba ñu door a reprendre. Na nga bàyyi xel lii ma lay wax. Bi loolu amee, tool ya kenn du ca dem te wàccoo alquran. Ay toolu borom Ndiassane kenn du ca dem te wàcculoo alquran. Bu ñuy dem la ca yéeme, yar bi mu leen yar. Naaj wi daan na tàng, kéemaan taxu ñoo jóg, ñoom ñu sànni seeni kaala, kaala gi mbaaral nit ñi. Mais ñooña sànni kaala yi, li ma lay wax ni du kéemaan ci ñoom. Bu ñu àggee ca tool ya, kaala googu mbaaraloon nit ñi ngay takk sa ndigg, yaa dàq bay ñëpp.
Allahu akbar.
Léegi léegi ku am xam-xam benn bi daf lay bewloo. Mais nit ki da ngay defal biiram door koo jox yenn yi. Borom Ndiassane noonu la meloon. Mais ñëwal 1883, ñu ñëw rek 84, maral am, nit ñi di dox ay 5 kilomètres, 10 pour dem wuti ndox.
Bu ñuy wuti ndox, mu ni dem leen ngeen wuti ndox. Nit day kër kër yi pour am kër. Ñu dem di wuti ndox, am ay dëkk yu bari yu ñëw ni ko sëñ bi dañoo bëgg nga ñaanal ñu, xam nañ ni borom barke la, xam nañ ni borom baatin la. Mu ñaanal leen ba seen teen bënn, ñu fay dem, muy yónni njabootam ñu fay dem di rooti, di rooti, di rooti ba yàgg nag benn bis ñu wax kàddu ñam, ñu dem di rooti fekk teen ba bari ay nit. Ñu ni bu ngeen demee ngeen wax naar bi daf ñoo ñaanaloon rek, waaye bokkuñoo ak moom teen bi. Nit dafa gaaw a beew. Mu daal di toog. Maam Absa Boy, maam Absa Boy mooy turandoo Xafsa Fall, Seyda Xafsa. Su ngeen ma ko mënee dugalal, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi nuyu njabootu Alaaji Njoogu Fall yëpp de passage. Pape Fall magam ak Serigne Abdou ak Adja Astu Fall ak njaboot ga yëpp, fa tabarakallahu. Suma xarit yi ma maaseel, maa ngi leen di ziyaara ñoom ñëpp, Sidi Muxtaar ba ci suuf. Waaye maam Xabsa Boy war a nag mooñ cere, ndox mu ñu ko mooñee sax amu fa. Soxna si jooy. Mag ñi soo leen bëggee yëngal da nga leen di xiir ci dara mu jooy. Ni ko sang bi, man de njaboot la, loo wax rek ànd na ci, waaye am na ñoo ñaanal, bëgguñu la ko woon sax wax. Dem nga fa, dem nañ fa di ñaan ndox, ñooñu nee nañu yow ak moom ñoom bokku leen teen bi. Muy ko foofu la seen xalaat toll. Waaye bu ma kenn nettaleeti loo xam ni dafay ñagasal xol. Daat ni ko mësuma leen a mere, ndax xam naa ni kiy dogal Yàlla la. Daat ni ko nag toog leen, waaye Xafsa wool ma Amat Fari Mata Ja. Ñu woor maam Amat Mata Ja, woo maam Bunaama Mbaay, woo maam Medun Jóob, woo maam Baaba Jaaga Jóob. Mu ni maam Amat Fari Mata dóoral tabala ji. Mu dóor tabala ji. Mu daat ni ko dama leen di yónni booru Kewre ja, dem leen lu ngeen gis ngeen wax ma. Booba timis léegi mu jot, ñu julli timis, ñoom tegu ci yoon wi, daal di dem fi ñu dem di dox. Mu daat ni ma ñu ngi mel ni kuy yëg ndox, seen tànk yi di tooy. Ñu daal di wàññeeku ñëw wax ko ko. Déglul li mu ci teg. Mu daat ni dóoraatal tabala ji. Ñu dóor tabala ji, nit ñépp génn. Mu ni ëmmat.